May ñëw ci li nga xamante ne moom mooy feebar bi nga xam ne xew na ci réew mi, nga xamante ne nit ñaa ngi daw fu nekk, rawatina côté extérieur bi, parce que feebar la boo xamante ni mën nañ ne balaa la suñu borom moo ko wàccee, ndax xoolul ko am xaalis, xoolul ko ñàkk, xoolul pauvre, xoolul kenn. Maanaam feebar bi xoolul diine, xoolul islam, xoolul dara, maanaam moom nit lay wër, nit doomu aadama en personne, que ça soit nga nekk nit ku ñuul wala nga nit ku weex, moom lay wër. Li ci des moom intéressé wu ko, te mu sonal nit ñi trop nag, sonal nit ñi. Méthode bi nga xamante ne aussi moom lay wàllaatee nekk méthode bu doy waar. Gis nañ fi feebar bu nekk, mais moom ni muy wàllee dafa gaaw. Lu ñu mën a wax ci feebar boobu?
Li may wax daal mooy yal nañu Yàlla dàqal liñ dara yàqal, yal nañu Yàlla làq fa yàq àggul, yal nañu Yàlla nàqal daal ñu koy yàqal. Ndax ku ne xam ne dee du jaas, mais comme paaka bu ñu daas, bu nee xaas fekk la ak say laas, jël nga wut paas, ndax yóbbu benn bagage boo amee ñaanu xaas sax dañ lay miraas. Gis nga corona, nañ ko kar kor ko balaa moo ñor. Corona nañ ko kar kor ko balaa moo ñor, dañu lor. Ndax te waruñu xaar ba corona ñëw ñuy set. Set dañ ko war a def bu yàgg avant corona. Yii nag bu amee, nit ñi dañuy jaaxle. Fu ñii ngay wax fee, ñii di wax fii, ñii di am na ñoo xam ne doon nañ ci ay expert te xamuñ ci lenn. Xam nga feebar bu nattu, maanaam balaa bu Yàlla wàcc la. Lenn rek mooy garab gi, mooy di ñaan Yàlla sunu borom mu teggal ñu balaa bi, musal ñi ci balaa bi, ñi mu dalagul, ñi mu dal nag sunu borom ñu ñaanal leen Yàlla wéral leen ak jàmm. Te ñaan Yàlla lii gaaw fee jóg, ndax lëmbe na dëkk bi, jaxase na dëkk bi. Te maanaam te nit ñi mënuñoo ñàkk bañ a dajaloo ci ay bërëb. Ndax boo teree ngénte, tere takk, mën nga tere yu bëri, mais dëj noo koy teree?
Dëj maa la wax loolu.
Loolu mooy problème bi. Jàkka yi foog ñu ci dem di julli, jumaa yi foog ñu ci dem di julli. Xam nga kon nañ jël lépp teg ci loxo Yàlla suñu borom. Te nag yi nga xam ne maanaam ñu ngi koy wax ne ku ko def feebar bi mën nga cee mucc, ñu veillé ci loolu, di góorgóorlu ci loolu. Président joxe na ay kii boppam, sëriñ si joxe nañu, docteur yi joxe nañu. Kon nag nañ leen xool loolu nga xam ne joxe nañ ko, ñu xool nañ leen koy def rek ba feebar bi mën ñoo mën fee teggee ko dem yoonam. Xam naa ni moom Yàlla sunu borom dinañu yërëm, dinañu jéggal, dinañu teggal feebar bi it. Ndax dëkk bii ñu ne muy Sénégal te ay kilifa ne fi, ah wax dëgg Yàlla ñooñu rek bu ñu ñaanee doy na. Waaye nag kenn xamul ban làmmiñ la Yàllay nangul. Mën nga ne xale bu ndaw ñaan Yàlla teg ko fi, lu ne mën na ne. Yàlla nañu sunu borom xettali, dimbali ñu ba tegg ñu fi feebar bi. Gëm naa ne dina fi jóg léegi, du fi yàgg de. Corona mi bilaay du fi yàgg ci kàttanu Yàlla. Ñi mu dal nag Yàlla na Yàlla yëkkateeg jàmm ak salaam, te feebar bi gaaw jug te balaa yi jaar nee randuñu ñun. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaw.
Mu am aussi beneen remarque boo xamante ni def nañ ko waa Info Réew mi, mooy que ni fii ñu toll dafa am ay nit yoo xam ne dañoo nekk ci ay yenn këru diine, maanaam di jóg di lancer ay message naan non, feebar bi amu fii, ba mënuñoo teree def li nga xamante ne moom mooy di suñu màggal. Comme murit, ñun ñëpp ay murit lañ, ay taalibe Serigne Touba lañ, ñii am nañ seen doom tuddee ko ki nga xamante ne moom moo di doomu Serigne Touba wala Serigne Touba. Ñu gis ay nit yoo xam ne ñoom ñu ngi révolté wu ne màggal gi am personne waruñu ko amal parce que feebar bi nangam. Ñoom ñu ne déedéet, suñu màggalu maam la waruñu. Est-ce que tey feebar bi toll na foo xamante ni tey war nañoo xool maanaam ne affaire diine, parce que du yëfu diine loo xam ne ni nii tey crise mondiale mën naan dafa dem ba dafa taxawal économiquement ba OMS jóg ci, Organisation mondiale de la santé jóg ci di jox ay jéego pour loolu noonu sotti. Est-ce que nekk na loo xamante ni tey war nañ cee mën a xëccoo? Parce que am nañ ci ñaari côté, muy côté Laayeen yi, ñoom tamit ñu ngi doon xool seen biir nuñ koy annuler, ñii bëgg ñii bañ. Côté Touba, sëñ bi la ñuy xaar pour mu joxe ndigal pour affaire Kazu Rajab boobu. Est-ce que yow tey boo doon lancer message, da ngay lancer ñu bàyyi ñaari manifestation yooyu nga xam ne am na, bu di ci mel ni tamit ziara général bi aussi, est-ce que tey loolu dagan na ñu arrêté ko ba ci kanam?
Man de sama wàllu bopp, man de ma part personnelle laa wax. Ngëm laa njëkk a jiital ko feebar. Yàlla mooy tege nattu. Yàlla mooy tege feebar, Yàlla mooy rey. Lu am Yàlla la. Ah xanaa dañoo fàtte ne sëñ Fallou borom na am mu am la. Mooy ñaan Yàlla léegi na taw mu taw. Tawat boo mu sa yóbbu sëñ Fallou mu saafara ko. Màggalam gii de, ah leen da xamal naa la ko, man de kon dinaa corona ndax dinaa dem. Dinaa corona man kon dinaa ndax dinaa dem ci kàttanu Yàlla. Ndax borom na am mu am.
Am na ay jumtukaay comme li ñu wax sànq ne docteur yi wax nañ ko. Sëriñ si yónni wax joxe nañ ay ñaan. Nañ ko def, nañ ko utiliser. Te moytu. Man li ma lay wax mooy tey feebar bu dem ca kas rajo bi dootoo doon feebar di guéri da ngay doon. Corona dafa fay dugg di wér moom corona comme feebar la bu duggee foofu sax wér man dinaa corona kon. Maanaam manifestation yi ñu tere rek ndax corona nii ñu tere ko ni xaw ma corona xaw ma nu mu tudd sax. Corona xaw ma corona xaw ma te turam bi lu mu ëmb bari. Xaw ma corona mën ngaa ànd ak kona bu naa njàng la ci funaanaa ci biir corona mii man corona jaaxal na ma lii c'est du jamais vu mosuma ko gis. Léegi xoolal maanaam manifestation yi tere rek am na ay artistes yoo xam fi mu ne commencé nañ jaxasoo. Parce que duñ tëgg.
Am na bëri yu annulé soirée.
Tey ku ci Yàlla dimbaliwul dëgg dencoo woon dara fan nga jëm nañu waxante dëgg. Gis naa ci benn booy sànq def vidéo naan prési ñun mbax lañ xam buñ tëggul duñ lekk yooyu di ko def vidéo di ko sànni mu leer ni kii wax na dëgg ah quand même. Mais nag may ñaan président de la république maanaam mu woo artistes yi mu dimbali leen ndax am na ci ñoo xam tey bu ñu leen dimbali du baax de. Ni ñu wàññi manifestation yi ñu tere am na ñoo xam bu ñu leen woowul jox leen benn budget as tuut duuf leen ko ni leen dem leen ñor njaboot ko kon nga gis xoola ko agressé de. Non kon di nga gis xoola tëggkat bu jóg di agressé yor galañ ba mu war a tëgg du dóor ko nit nangu la ne ca poste ba daw. Président ñoo ñu la koy ñaan comme info réew mi information boo fi jàllale réew mi yëpp yëg ko kon foog ñuy wax. Bu ñu woowoon sax président xam nga woon def boo artistes yi sant leen ñu def benn sensibilisation ñi nga xam dañ ci mën a taas ñu taas ci ñi ci mën a woy ñu woy ci ñi ci mën a théâtre ñu théâtre ci. Am na ñoo xam sax bu ñu ci mënee montrer ay clé ci football joueurs yi sax ñu wane ko ci. Ñii yëg ci camions yi wër ci àdduna bi ñu sensibiliser nit ñi wax leen maanaam nu mu tudd coronavirus mi ah maanaam nangam ak sangam boo ko jëfandikoo ak boo doxalee nii boo defee nii ak nii ak nii du la dal wala bu la dalee boo defee nii ak nii ak nii da ngay wér. Mu wooñu maanaam na ma ci boole sax man mii na ma woo sax man ma tànnal ko bu ko defee géwél yi nga xam ne manifestation yi tere nañ ko ñoom duñ ko yëg ñu jox leen ak weccit bu ñu yóbbu ca kër ya. Corona daal yal nañ ci Yàlla musal. Corona yal na fi jóge yal na jàmm am ci àdduna bi. May wax nag waa Italie yal na leen Yàlla teggil nattu yi. Ñi ci Europe yëpp ñi ci Europe yëpp ak Asie fu ne. Di gërëm bu baax Habib Kane di gërëm Pape Doumbouya di gërëm nga xam ne mooy sama xarit Cheikh ak Cheikh Kanté seede ci Coroxaan.
Gerte gi la.
Mbaa du corona bi aw ni mbaa corona jaarul ni ma xalaat topp gerte gi rek mën nañ sax joxe corona gerte yi.
Sëñ bi joxee ndigal ne na ku nekk toog fa nga toog ñu màggal fa parce que murit ndigal.
Sëñ bi bu joxee ndigal ma toog. Sëñ bi de bu nee toog leen mooy xalif général. Sëñ Mountakha mooy Sëriñ Touba de. Sëñ Touba lañ yaakaar bu nee toog leen ma toog.
Jeex na.
Bu nee ñëw leen ma dem.